Comme téléspectateur ATV, tey ñu ngi ñëw ci Génération Lamb, ñu indi révélation bu mag tey. Génération Lamb ñëw ci fi nga xam ne mooy diwaanu croisement Saly. Ñu ñëw seetaan si benn champion bu mag boo xam ne dafa war a jóg, champion la war a doon, te champion la instant bi dafa war a jóg avancé dem ci kaw ci kanam. Ñu naan ko Nguel Dione. Ñu ñëw fekk si ko fii ci croisement Saly. Dinañ wax ne lu tax mu indi ñu croisement Saly ak lan moo waral mu ñëw croisement Saly ak li am fii croisement Saly ba mu indi ñu fi. Nguel, maa ngi lay nuyu di la ziar bu
Waaw, Ami Collé, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Ba Abdou Karim borom Makarim Axla, nuyu waa Mbuur bu baax, rawatina waa Sododo ak waa Tefes. Waaw, nuyu tamit waa Saly bu baax, nuyu waa ATV yëpp, xam nga, di leen bëgg lu bëri, waaw.
Waaw Nguel Dione, tey dañ naa fekk si fi nga xam ne mooy sa douane. Kan mooy Nguel Dione? Dañoo bëgg a xam kan mooy Nguel Dione.
Waaw, Nguel Dione moo nekk ni koo xamante ne nii benn xale la bu nekk Mbuur, bu gëm làmb, xam nga, bu yàgg fooyee làmb. Waaw, juddu, xam nga, nekk doomu mbër. Waaw, sama papa nekkoon champion bu mag fii ci Mbuur, dafa lu nekk, xam nga, man ma juddu amay mag yu bëre, ku si mel ni ñoom Omar Ciss, ñoom Cheikh Ngam, ñoom Ibra Sadik, ñoom ñëpp, xam nga, nekk sama grand yu baax, xam nga, ma xool si ñoom ba doon mbër. Waaw, tey looloo tax tey ma nekk mbër quoi.
Nguel Dione, lu tax nga choisir turu Nguel Dione? Ndax dégg nañ Nguel Dione numéro 1, te xam naa ne Nguel Dione bi benn nekkul benn Nguel Dione. Pourquoi turu Nguel Dione?
Waaw, Nguel Dione maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, moom sama grand bu baax la. Moom dafa nekk ni ko xamante ne nii nit ku am fit la, nit ku gëm lu muy def la. Waaw, dama xool ni làmb ji bëri na ay mbër trop, mais man daal nekk si man daal dëgg-dëgg gis naa ko si Nguel Dione. Waaw, xam xadar bi ak bëre bi, xam nga, man tamit noonu laa mel, ma xam ne kii nag wax dëgg Yàlla maag moom benn, xam nga, mu nekk tamit champion boo xamante ne nii champion bu mag la bu am fit. Xam nga, man moom képp ku may roy moom da fekk nekk champion. Waaw, tey lu mu liggéey si làmb, xam nga, ba toll fi mu toll nii, moo tax ma xool ko, wóolu ko, gëm ko, tuddee ko sama bopp. Waaw, mais maa moom bokkuñ sax dëkk.
Nguel Dione, kañ nga commencé bëri?
Ba ma commencé bëre si làmb kii yu mag yi wala?
Waaw, kañ nga commencé fooyee bëre?
Fooy bëre, maa ngi fooy bëre ay 2012. Waaw, boobu maa ngi bëre ay warga suukar, ay meew, ay saaku ceeb, mais Yàlla defoon na zone Tefes bi lépp lu fa waaye teg si làmb maa ko jël. Waaw, man maa jël tànk yi, si yaa jël poids lourd yi. Waaw, muy télé, muy saaku ceeb, muy meew, lu muy jël moom wax dëgg Yàlla mu bëri na trop trop trop. Avant mu ñëw si làmb nag yi ak xaalis.
Lu tax nga choisir làmb? Maa ngi dégg nga naan sa papa mbër la woon. Moom moo la gën a poussé ci làmb wala?
Waaw, sama papa mbër la, nekk champion boo xamante ne nii wax dëgg fi Yàlla moom nu ma nekk man bëri na ñoo xamante ne sax seen papa ay mbër ne te mel nañu Ami Collé, man sama papa day simeeku, ma simeeku, ñuy bëre. Waaw, xam nga loolu yombul si làmb ji. Kon loolu boo ko amee si làmb da nga war a sant Yàlla, waroo ragal dara, waroo tiit dara. Waaw, looloo tax ma nekk mbër. Xam nga, ñoom Ndene Senghor, ñoom sa ñëpp sama papa ne ñoom si Modou Orange deux ki muy rey muy sëñ Modou, kooku tamit sama papa la. Man daal man naa wax daal xaalis làmb lañ ma ngéntee, waaw, si gàttal.
Waaw, tey ñu ngi diwaanu croisement Saly ba léegi. Nguel, dégg nga li mu wax, nee na xaalisu làmb lañ ko ngéntee. Kon du loo xam ne lu nouveau la, loo xam ne dafa ñëw rek jékki-jékki rek bëre. Kon bëre bi dafa nekk ci yaramam, dafa nekk ci deretam. Nguel, nga choisir làmb, tey ñu ngi la fekk croisement Saly, lan moo tax nga indi ñu fii?
Waaw, loolu moom ba ma si laajee moom dinaa sawar tontu. Wax dëgg Yàlla, fii sama kër ndijaay la. Waaw, ñu koy wax Mor, maa ngi koy nuyu au passage. Nekk ni ko xamante ne nii moom Ibrahima rakam. Tey mën naa tey man namuma dara. Waaw, tey mbër yi xam bëri nañ Mbuur, xam nga, ba bëri naa ay mbokk, xam nga, ñëpp maa ngi nuyu nag, xam nga, mais Mor nu mel si man, wax dëgg Yàlla, ay Ibrahima amul kenn koo mel si man. Waaw, ku jël ay weer 12 mois di ma ko fayal saal, Ibrahima damay fayal saal 12 mois na ma entraînement. Mor moo yor sama lépp, sama ravitaillement lépp moo ko yor. Man daal na ma dara. Tey loolu tax ma bàyyi lépp indi ko fii nii, te lépp même làmb ak lépp su may bëre sax fi laay ngemboo.
Fii ngay ngemboo.
Fi laay ngemboo, fi laay defee lépp ba ko may bàyyi bëri. Waaw, lu ma am tamit fi laay ko indi incha Allah rabi, parce que moo jaar na ma, moo ma ko wan. Maa ngi nuyu nag jabaram Nguy, sama umpaañ, moom tamit wax dëgg Yàlla ni ku baax la, xam nga, ni ku ñàkk ki ñaan la. Moo naa ñëw si kër gi, xam nga, mooy xool benn mais defu ko namu ma dara, damay lekk ba suur, naan ba màndi. Waaw, su ma man bokk ma si mbër yoo xamante ne ni day comme wër ay paas noonu. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax. Lu ma bëgg soo ma nga mu ngi si.
Wax dëgg Yàlla.
Bi ngay commencé làmb, amoo ci benn jafe-jafe ñu tere la bëree wala dara?
Waaw, ah, amoon na ay temps gañ, parce que bëre woon naa ba sama loxo bi si meegu bi. Waaw, boobu benn làmb la woon boo man fi mu la maa final woon, mais làmb bi sax kiiwul, làmb ji yàqu parce que bëri woon def victoire, parce que man mënatuma bëri. Après ba ma ñibbisee Mbour, sama papa mu ne sama yaay na bàyyi bëri, bëri wóorul, nangam nangam. Ma ne ko: "Papa, man làmb sama deret la nekk, sama deret." Te làmb léegi ne nekk loo xamante ne nii métier la, parce que boo xoolee si ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, xam nga am yëpp si làmb lañ ko amee. Te Sénégal moo am fii nii, Sénégal si boppam beneen liggéey gënu fi làmb. Waaw, muy lépp liggéey boo mënti liggéey tamit, xam nga am ëpp xaalis làmb def Yàlla. Te làmb man sama bëgg-bëgg la, même bu nekkul xaalis sax, làmb sama bëgg-bëgg la, dama ko bëgg wax dëgg Yàlla, moom sama biir xol la nekk, te damaa gëm ne damay nekk champion incha Allah.
Kori ma dugg écurie Mbour Géej bi passé, ñëwaat duggaat écurie Mbour Géej bi yoon bi nga xam ne mooy dimanche tey. Kon nga xam ne écurie Mbour Géej ay ndaanaana fa nekk. Écurie Mbour Géej nga nekk, Assurance Diop mooy tête de file bi. Yàgg nga écurie bi?
Écurie boobu assurance maa ngi fa ñëw 2018. Maa ngi nekkoon écurie Bombardier, maa ngi koy nuyu au passage. Fa laa nekkoon. Boobu ba ma fa nekkee nag, ma xool sama gannaaw, waa ku si mel ni Mbaxal, maa ngi koy nuyu bu baax, moom de suñu guddi ak bëccëg. Moom moo ñu woo, moo ma woo na ma: "Bas, tey jii ni ku wàll yaa si dëgg tëggul, yow yaa ngi dëkk tefes, yaa ngi wër tefes, yaroo fi, te fi ñu toll nii fii am na écurie mu ne écurie boo xamante ne nii waa Mbour ñëpp xam na leen." Xam nga mu ne sama soxna da ngay ñëw fii entraînement, bokk liggéey bi ak ku si mel ni Baye Mbaye, mooy booy bi toog nii. Waaw, moom moo gën a tax sax ma ñëw écurie bu assurance. Te boo fa ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, moom rëccu ma ko. Te nu ma mel si làmb ak lu ma am si làmb lépp fa laa ko amee. Waaw, wax dëgg Yàlla moom lu ma am si làmb lépp lépp fa laa ko amee. Seen entraînement yi baax na, bu assurance mu ngi xelal guddi ak bëccëg lu ñu woon yoon bi. Waaw, ku si mel ni ordinateur maa ngi koy nuyu ak Déthié. Waaw, nuyu ñëpp, ah, ñoom Mourou Baye Fall, ñoom Cek, waaw, ñëpp maa ngi leen nuyu. Waaw, ñoom Rebel Ndiaye, ñëpp.
Waaw, écurie Mbour Géej gis nañ ne gars yi am nañ yar, am nañ teggin, waaye Bas bëri na xadar trop ci làmb. Lan moo waral lool?
Waaw, xam nga boo nekkee ndaw si làmb, seen mbokk ngemb la dee la. Waaw, boobaa si xel day dal. Waaw, tey boo bëggee ma nekk làmb di yëngal, xam nga, di xataraayu boobu, man xam nga lu may sama xel moo dal quoi, parce que sama mbokk yëpp taxaw ne ma war taxaw. Xam nga am naa contact, am naa entraînement. Loolu tax su ma ñëwee si làmb gi du ma ragal dara. Waaw, du ma ragal tous. Damay xool daal kii man daal képp muy bëre rek maa la man. Parce que suñu écurie man boo xoolee ñun ñu fa nekk si ay champion amul fenn. Waaw, ñun suñu écurie chaque at Yàlla ñu suturaal, ñun ñoo jël paie, muy tànk muy poids lourd yi, ñun ñoo jël paie. Loolu dama ko sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Écurie bi dañuy jàngale discipline, ndax dinañ leen jàngale yar, parce que chaque jour coowal làmb day jóg. Lan la écurie bi def ci yéen?
Écurie bi wax dëgg Yàlla moom am na loo xamante ne amul seen écurie. Écurie bi dafa am ay règlement. Même booy dugg si da ngay ñëw ñëwal la dëcce ne la ñun kat suñu règlement nii la ak nii la ak nii. Boo ko d'accordee nga ñëw bokk, boo ko d'accord nag nga def. Waaw, mais ñun suñu écurie moom amul da ngay ñëw rek salaamaaleykum rek contact noonu, amul foofu. Non, non, moom wax dëgg Yàlla moom loolu lañ ko dépassé. Am na ay règlement yu wóor. Tey jii amul bëre seen biir, amul ñuy entraînement ngay ber sa entraînement bopp, amu fa. Man lu ma gën a si écurie bi mooy loolu. Man sax dama doon jéem a ñëw sax di ber sama entraînement bopp, ñu ne ma ngel lii ak lii amu fi. Waaw, ñun fii lépp benn la, entraînement ñun ñëpp def bloc, tamit jot ñu dem ñibbi. Waaw, loolu nag nekk na loo xamante ne maa ngi koy rafetlu si écurie bu baax a baax.
Ngel, gis nañ ne boo duggee ci làmb tout de suite bu la waay woqee rek danga koy xuri. Est-ce que yow boo delloo ci écurie ba tey jii dinañ la teg ne la ngel bàyyi lii wala bàyyi lii?
Waaw, man moom damaa yëngu moom. Man moom chaque jour moom gars yi woo ma taaj ma moom. Chaque jour moom suñu écurie moom wax dëgg Yàlla moom maa ëpp li waaw li ma gars yi taaj. Xam nga man moom damaa gaaw a kii moom yëngal moom. Waaw, te boo sax seetloo sama yenn combat yi, xam nga bëgg gars yi yàqee sax damay jéem a aalo. Ñu nga làmb Joal ba dama bëre ba quart de finale daan booy bi, gars yi jox ko victoire, ma ñëw yëngal ko yëpp. Xam nga gars yi na ma bàyyi noonu, ñoom Malick, xam nga Malick Dakar maa ngi nuyu au passage. Mais loolu noonu xam nga tey ma ko quoi, sama deret mooy moo mel noonu quoi, xam nga rek. Man moom su nekkee si làmb moom mooy loolu, damay dox moom. Waaw, damay nekk beneen nit, waaw.
Ñu ñëw ci ngel ak làmb, ngel ak lutte simple. Tey ku xam Ngel Jonn daanaka ci lutte simple nga ko xamee. Muy wër, dem na Joal, dem na fu nekk laal ci làmb, def ci lutte simple.
Ngel, kañ nga commencé bëri lutte simple? Dégg naa nga ne sànq da nga doon bëre warga ak suukar, mais xam naa ci koñ bi la yem.
Non.
Mais ban mooy sa première génn?
Sa premier génn, bu dee yow daal, bu dee ay Mbuur moom, wax dëgg yàlla, ku ma xam man demoon naa ba ñu ma wooyee borom saaku ceeb bi onkat, dama ko tëj Enuman, Kër Mambay, Tefes, Golf, Këri Kaw, résidence, lépp dama ma jël naa 24 saaku ceeb, jël naa ñetti écran plat, bokkul ak nag yi xaalis yoon noonu bokkul. Waaw, xëy na sax zone bi sax saa damay ñëw sax bëri ba demi final, quart de finale, bëggante suma écurie, xam nga maye. Mais lu may jël si àll bi moo ëpp nag, ay booru Njaafat, xam nga Kër Waari Njaay, nangaan, xam nga Sokone, foo la lu may bëree quoi.
Bi nga njëkkee génn dem bëre ji ci àll bi, nga génn zone Mbour, département de Mbour, jour boobu loo jël ci làmb?
Sama premier génn si làmb, maa ngi génn Ndof, xam nga Ndof, boori Jilaas.
Mbour jël.
Waaw, foofu bëri naa fa, foofu laa njëkk a bëri ji. Sama premier licence maa ngi daan demi final. Waaw, boobu laa ma lii la woon, tànk la woon sax, ma daan demi final. Foo laa xam ne man mii wax dëgg yàlla kat, su ma gëmee làmb ji génn, lu ma bëgg si làmb naa ko am, waaw.
Ba tey bu ñu xeexee mayante ci làmb, nga foog ne seen écurie du am problème?
Xam nga mayante mënul ñàkk, parce que ñu nga bokk ak écurie di entraînement guddeeg bëccëg, ñu bokk seen xol doon benn, tey moo leen ba ñàkk mayante. Mayante am na fépp, mais saa si yaakaar damay woo wala Baye Mbaye Jordan wala Zal Xabaxay na ma ngel tey boo jëm, ma ne ko Dakar, mu ne ma noonu kon garaaw kan baa ma dem Ñaaxaar wala Fatick, ma ne ko waa baax na. Mais nag bu njëkk ba nag ñun xamuñu woon loolu, dañuy ñëw rek benn làmb rek, xam nga groupe si bu defee kii bi làmb ji lu gaa yi solo du am, amateur yi dañuy mayante làmb ji yëpp. Mais loolu moom fi mu toll nii moom kii na moom jeex na.
Nee nañ écurie Mbour Géej moo bëri gën a bëri lu muy mayante ci làmb. Daanaka heure làmb ju ñu dem rek, daanaka ñoom daanaka ñooy xaw a yàq làmb ji. Ndax seen mayante lan moo ko waral?
Man nag sama kaa gi loolu la ñuy bañ, moo tax foo jaar ma kii dugg si làmb ji bëre, wane sama bopp. Waaw, wane man fii sama dëkk la. Waaw, du dem mukk, làmb ji moom du dem mukk, waaw.
Seen écurie yi ñu ne assurance Diop mooy tête de file bi, kan moo topp ci tête de file bi?
Assurance mooy tête de file bi, su ma juumul ki mooy si tegu ngañ jeewal, moom sax léegi comme kii na bëri bàyyi na bëri, xam naa ki mooy si tegu dëcc. Waaw, tegu si ordinateur, waaw, tegu si Modou Baye Fall.
Ordinateur ci écurie bi la bokk léegi wala dafay ñëw di entraîner?
Ordinateur ba mu nekkee booy ba léegi mu écurie Buuba, ba gars yi di formé sa écurie Buuba fa la ko fekk, ñu ko formé moom si la bokk. Moom léppam Mbuur la, moom léppam Mbuur la, moom ak dëcc ñoo bokk kii quoi, gaal ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Or damay bëri tànk ba raw gàddu ba poids lourd, lépp mu écurie Buuba assurance. Waaw, lépp mu écurie Buuba, wax dëgg yàlla moom.
Yow xam nga lu bari ci Bouba assurance.
Lu bëri sax, kooku moom ba ma si laajee moom naa sawar tontu, wax dëgg yàlla moom.
Bouba assurance créé écurie bi, ban année la créé écurie bi?
Mu ngi ko créé 2000, non, 2017 moom, su ma juumul 2017 la créé, parce que écurie bi am na ñu fa nekkaatoon, mais Buuba boobu mu ngi Dakar quoi. Mais ku si mel ni ñoom Andoy Boy, ñoom père Mame Gor Ndiaye, ñoom ñoo créé woon écurie bi, nekk fa ak ñoom Siaka, ñoom Robert Ndiaye, ñoom Mbaye Ciss, ñoom Aada Naar, xam nga ñoo fa nekkoon nag. Waaw, nekk fa di entraîner chaque jour parce que yàgg, xam nga ku si mel ni ñoom Pambir, ñoom Déthié, ñoom Kataat toog seen biir na ñun kat comme Déthié, comme kii bu assurance suñu grand la te champion la, li muy nekk Dakar, xam nga di leen jàppale, mu ñëw suñu boor moo gën. Si la gars yi def benn kii nii bloc, waxtaan seen paa yi, seen grand yi, dem seeti Buuba wax ak moom. Boo ñëwee loolu moom du ma leen ko bañal, parce que man lu ma am rek Mbuur la. Xam nga tey du may génn fii dem Dakar, xam nga ma nekk Mbuur moom gënal. Gars yi waxtaan ak moom, ñu daa ko si kàddu gars yi sama écurie.
Bouba assurance lan moo ko teree bëri jamono ji? Lan la lu xew? Amul benn faay bi nga xam ne bëriwu ko, toog na 2 at ba 3 at bëriwu ko. Ban faay la leen jural?
Waaw, c'est que Bouba boo gisee bëri woon mbapat, c'est que làmb, xam nga làmb daa am fay toll si làmb, mënoo jékki-jékki rek ñëwaat simple. Waaw, c'est que boobu loolu boo ko defee sa code ba moom Dakar day xaw a wàññeeku. Léegi nag si la Bouba toog parce que benn instant xam ne kat fii nii ñu fi jël làmb yi kenn mënu ko si. Te boo xoolee Reug Reug bu assurance moo mucc ci kawam fu ñun, xam nga te mu ngi daan champion yu bëri. Waaw, boo xoolee ren jii rek bu lu mu bon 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 jël na lu mat 9 drapeau. Waaw, ren jii jël na lu mat 9 drapeau. Kon loolu xam nga loolu la ñun ñëpp dañuy sant yàlla. Su mel ne ordinateur gis nga mu ngi tëj àll bi, ñoom Siaka, ñoom Modou Baye Fall, xam nga ñoom Ngel Jonn. Waaw, fi ñu toll nii moom suñu écurie moom wax dëgg fa yàlla moom, wax dëgg fa yàlla suñu mbabat mu neex gars yi mu naqaree ñun ñoo jël pay.
Waaw, moom amul sax ma demee ko ñëw.
Waaw Kori, après nga may ma benn vidéo Bouba Assurance bi nga xam ne mu ngi bëree Sococim. Ñoo xam Bouba Assurance daanaka ci jamono yooyu daal la gëjoon a bëree, bëriwaat na fi nag, waaye ci jamono yooyu la gëjoon a bëree arène. Ñu may ñu tuuti vidéo Bouba Assurance boobu noonu, ñu xool ko la mu bëree ak Sococim, la Sococim indi ak moom la mu indi, nga xam ne làmb dëgg, Bouba Assurance mbër dëgg ngi noonu, koo xam ne bàyyiwul làmb. Nee naa la bu jàppanteeg yow rek xam ne doomu mbuur moo jàppanteeg yow, punkal la.
Ñaar jegante nañ de. Naar Colombo ba xam pare nga, arbitre sifflé na. Sococim suñu ndeyjoor moom moo gàtt daaju am yaram. Assurance moo nekk suñu ndeyjoor. Sococim moom moo njool. Ñaan na noonu, kàbbaar na ko. Sococim mi ngay diriger combat bi. Je m'attendais à ça, lii xaaroon naa ko parce que Sococim moo gën a féete xale, ma ngay diriger combat bi. Mbaa dóor mu daanu du fi am, mbaa dóor mu daanu du fi am. Sococim teg na ko choc. Assurance jaayu na, jàpp na tànk bi. Sococim mi ngi koy dóor. Sococim, Sococim, Assurance dafa bëri fende. Sococim, Assurance, Assurance, Sococim rëpp na. Arbitre àtte na woon bu yàgg. Arbitre nee na dara xewul, sifflé na bu yàgg. Arbitre sifflé na bu yàgg. Sococim, Assurance. Balla Gaye conseillé na léegi Sococim. Ñu xool Sococim lan lay. Pante nañu, jàppante nañu. Action, action, kuy def action. Assurance, Assurance xëcc na ko. Sococim rëpp. Arbitre nee na dara xewul. Assurance lu muy yëkkati loxo. Sococim mooy diriger. Sococim mi ngi door ci kaw. Assurance jàpp na ko. Waaw, Assurance moom jàpp rek la bëgg, dafa bëgg mbapat ak moom. Assurance mot na ko. Sococim demul, dem nañ ci saako yi. Arbitre dafa bëgg mu leer. Sococim, Assurance. Sococim mi ngi dox ci kawam. Sococim bëree ak xel te sóoraale say tànk. Waa ji bu jàppee say tànk mooy lool. Assurance door na ko, jàpp na ko. Assurance jàpp na ngeem. Sococim jàpp na. Sococim mi ngi bëgg a door ay uppercut. Assurance dafa bëgg a jàpp ci ngemb yi, jàpp na ci téere yi. Assurance, Sococim, Sococim a ngi door. Sococim, Assurance, Sococim, Assurance, ñoom ñaar ñu ngi bëree. 20h12. Sococim, Assurance, ñu ngi xool. Assurance mi ngi daan action. Sococim mi ngi door. Sococim mi ngi door. Sococim, Assurance yóbbu na ko, mais arbitre dafa sifflé woon. Arbitre sifflé na woon bu yàgg. Combat bu garaaw la combat bi, c'est un règlement de compte. Waaw waaw, Sococim daw na, Assurance daw na jàpp ko. Sococim mi ngi door ay uppercut. Assurance mi ngi bëgg a jàpp ngemb li ba mu dëgër. Sococim mi ngi door. Assurance mi ngi jàpp. Sococim mi ngi koy door. Sococim tey ngaa bëre. Sococim mi ngi door ay uppercut. Sococim, Assurance xëcc na ko, daf ko bëgg a taf. Sococim bañ na ko. Sococim mi ngi bàyyi Assurance yi rek di liggéey. Assurance mi ngi liggéey. Ku juum di nga daanu de. Ku manqué concentration ci suuf nga jëm. Sococim bàyyil dóor yi ngay dóor. Assurance plaqué na ko, yóbbu na ko, daan na ko. Waaw waaw, waxoon naa la bàyyil dóor yi. Assurance dafa ba ak moom daan ko. Assurance daan na Sococim. Je l'avais dit, waxoon naa ko day mbapat ak moom.
Te ñu ngi duggoon biir écurie Bouba Assurance, muy def lu rëy ci làmb. Tey boo duggee biir Ndefleng, nga dugg Grand Yoff, dugg fépp, Bouba Assurance fa nga fay def lu leer. Ba tey du ñu jóge ci biir écurie bi. Gel, lan moo la nekk écurie Bouba Assurance te nekkul écurie Bombardier, lan la?
Non, du loolu sax. Xam nga écurie Bouba Assurance nekk écurie Bouba, ma nekk écurie Bombardier, mais ku wàllu yaa si dëgg tëggul. Xam nga tey su ma rombee waa Tefes.
Mais am na différence.
Am na différence.
Am na différence peut-être da ngeen di gis Bouba wala daanoo leen gis Bombardier wala lan.
Bombardier comme li muy ñëw si écurie bi bariwul. Waaw, comme ni ko Bouba defee, Bouba chaque jour, chaque jour laa rek day ñëw. Day ñëw di ñu conseil, te ñun ay ndaw nañ, ñu xam ñu soxla ku ñu conseil. Tey boo nekk écurie Balla Gaye te Balla Gaye ñëwul écurie bi, amul sens. Xam nga tey Bouba chaque jour mu ngi bàyyi lépp lu muy def, dañuy conseil, dañu may contact. Moo tax man su ma gënee si làmb ji ñu naan man kii mooy diw ak kii, loolu dama sax, parce que Bouba xam nga macha Allah. Tey nekk na ay 100, ay 135 kilos. Xam nga tey xam te mbër tànk yi ay 100 ay kii nag 86 kilos.
Tey loolu rek macha Allah, ñoom Jame, ñoom Diarra Diop, ñëpp fa la ñuy contact ñoom. Waaw, xam nga ñoom loolu dafa neex, loolu amul sama écurie.
Gis nañ.
Beneen écurie Bombardier bëriwul poids lourd, bëriwul poids lourd, benn poids lourd la muy jaata. Xam nga bu leen suñu kër nag wax dëgg yàlla.
Waaye poids lourd dañ cee bëgg a génne général Diouf ak Boy Mbour.
Non, Gérard Diouf poids lourd la, mais comme poids lourd boo xamante ne nii dëgg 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 comme ñun booy Mbour, ñun waa Tefes, ñun li ñu soxla dëgg nekkul ñoo ñu koy jox.
Mais gis nañu Siaka ba léegi day bindu léger.
Waaw, daam làmb yoo xamante ne moom comme tey ku si mel ni kii bu yéegee ordi ak buuba siyaaka moom daanaka force kii bi mu sax pour bi ma si sori, moo tax boo bëree ba quart de finale day buuba du la arrangé. Léegi nag da ngay def tout wàcc tànk yi nag mën a am dara.
Kon est-ce que xam nga ne kon li waa axlu làmb di wax dëgg la, li gën a yàq làmb ci ngeen bokk.
Xam nga làmb léegi dafa bëri ay mbër, bu njëkk ba mbër yi bëriwuñu, mais làmb léegi dafa bëri ay mbër. Te tey koo si woon naka bas bu bëree làmb ji nangam nangam mu gis boppam. Xam nga li yoon moom, man moom lu ma d'accord mooy lenn, boo leen mayante moom na ngeen bëri lu neex lu métti ba amateur yi kontaan. Waaw, ñu soog a bàyyi ko, mais ñëw rek mayante moom ànduma si.
Soo gisee làmb Mbuur léegi lu bari mayante bi moo ko yàq. Soo gisee 1 million bi ñu tegoon, ñii ñoo ngi naan Grand Mbagnick dafa maye, ñi naan dafa def nii. Te gis nañ ne keroog Siaka ku teel a génn ci làmb ji la. Tey jour boobu ŋàññi nañ équipe Bouba assurance lu bari, parce que nee nañ bu ñu ñëwee ñooy gën di mayante, parce que est-ce que du ni ngeen di ñëwee ci làmb ji moo tax.
Waaw, lu gars yi ñëw si làmb ji moo tax te boo xool suñu kër yi lu si nekk si ay mbër mën na 150 mbër, 150 mbër laa mën na ko. Te boo la sax booy séeréer yi ñoom rek gàtt gàtt mën nañu ay 20. Waaw, moo tax dañuy bëri bëri boo xamante ne nii ku si nekk doo ko mën a wax dama bëri fii, dama bëri fii nii. Mais làmb ji am moom kii Siaka dina ma woo wala Jordan kii nii na ma ngeen fay bëri su ma nekkee Mbuur mu kii saagam gàddu saagam génn àll bi. Moo tax moom sax lu gis làmb Mbuur yi bëriwul, lu si bëri si àll bi lay bëree. Waaw, tey loolu tax xam nga ku si nekk rek mënoo ko wax dama nga bëri ji feneen. Waaw, man moom su ma xamee ne man moom Siaka maa ko war a fay moom du ma bëri si, yaa nga bëri ji gannaaw Yoff wala nga bëri ji si àll bi.
Tey kóor yi mun nañ ne écurie Bouba assurance mooy écurie Mbour géej, boo ko déggee mu ngi ci taatu golf bi noonu, xale golf yëpp manko nekk fa ñoom ñaar. Nee nañ ne mooy écurie bi nga xam ne ñoo gën a nangu tey. Écurie boo xam ne bu ñu nee làmb sàjj na, ñu ne bàkk ba jib na, nee na ñoom ñëppay def bloc dem bëreendoo te nangu nañoo entraîner, fees nañu dellu. Waaw, ñu ñëw ci lutte avec frappe. Ngeen yaa ngi yëngu ci lutte avec frappe.
Waaw, maa si yëngu, mais boo gisee gars yi jëluñu ma, xam nga man dama xaw a danger parce que maa ngi takk sama ceinture noire 2014 laa def. Ma 2006 laa dugg armation, 2014 ñu jox ma sama ceinture noire. Léegi nag booy Mbuur ma xam dëgg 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 sax du ma ñëw du ñëwee lekk sama avance, ñaan ko karaté kaale xam nga wóorul mën na laa escanté nangam na yàq sama carrière. Te loolu tax booy yu bëri ñemewuñu ma. Mais su ma sañoon moom xam nga sama grand yi may ma sens, ñoom Ndo ak si mel ni kii moo ko nekk Sali Zibu Sali, ñoom ñëpp soxla naa leen, waaye ñoom Ndo.
Jules bu Sali. Mais nag ngel defal ndànk, parce que yéen ñëpp mënoo leen am problème Jules bu Sali.
Waaw, parce que lu muy def waa Mbour.
Nii ngeen def nag ngeen fi defoon Ousmane Gandigal mu dugg Mbuur bëreeg ñëpp. Waaw, tey jii gis nañ si yaakaar di laaj Jules bu Sali lan mooy problème yéen ak Jules bu Sali,
Non, c'est que xam nga rek lu ñëwoon Mbour jaxase booy Mbour.
wala da ngeen a gis ne général ni mu ko daanee daa yomb moo tax.
Non, Général Diouf non, loolu sax Général Diouf ak kii du combat sax, du combat, c'est que booy ñoo ñëw lu métti rek.
Général Diouf moo mën Jules,
Moo xam ne loolu du combat. Combat dëgg na jël combat jànk daggante 5 minutes ba mu métti soo ko bëri.
mais combat ba am na xeex.
Bëriwul, xeexu ragal la, cos daw.
Yow jàng nga boxe.
Man suñu liggéey maa yor wàllu boxe bi, sama néeg lépp laa yor, ay boxe lépp. Man damaa pare tous les plans. Suñu liggéey ku am combat maa la yor ñëpp. Waaw, loolu noonu xam nga da sant yàlla nag bu baax. Waaw.
Ngel bàyyi sa xel mi ngay fooye, wuy ma, bàyyi sa xel mi ngay fooye.
Waaw,
Yow foo jàngee boxe ba leen di jàngal boxe yow tamit?
xam nga man dama sonn si armation. Man naa ba may def ay 8 ans, damay 8 ans ay CP2 CP1 CA def armation. Tey booy bëri nga dégg booy danger yëpp maa leen yor te gars yi xamuñu. Waaw, lu may wax nii waa Mbour xam nañ ko bu baax, waa Tefes xam nañ bu baax lu may wax nii.
Soo paree kóor yi dina ma mayal sa benn élément boo xam ne wala ñaar ba ñett mu gis nga bëre foofu lu neex. Waaw, xaw ma fan la woon foo ko bëree noonu, ñoo ngi gisee vidéo yi.
Lamb kii bi la woon, lamb Dakar bi la woon, mooy 5 millions yi kii fi final la woon, sept yaa ñaar kii.
Foo ci
Non, Boy Faye ak Franc boobu Sokh moo ma génnee demi final quoi.
Demi final nga génne.
Waaw, boobu moo ma génnee demi final.
Beneen bi nag?
Beneen bi pe Joal la woon, mooy lamb Joal nga nekkoon.
Lamb Joal.
Boobu arbitre bi mooy loolu, arbitre xam nga mooy loolu quoi.
Waaw, Ngel, nuyu naa la.
Am maa ngi fay Modou.
Lii ban ngel la bi moom du Ngel Jon moom.
Ngel bu Mbuur la, waaw, ngel bu Mbuur.
Waaw, Ngel bu Mbuur, ñu fekk la tey Sibassor, lamb ji yëngatu na de.
Waaw, yëngatu na trop, waaw, yëngatu na trop moom. Mais fee moom maa nga jël quoi, Dionewar. Dionewar maa nga jël démb, waaw.
Yaa ko jël démb.
Waaw.
Waaw, tey nga ñëw fii di compétir rek. Ay ca Ndiaye ba léegi si poids léger yi, combat bi yàgg na. Ngel Jon 2 bu Mbuur. Wala nga ne John Sina koy jéem a tegal sees, daan na ko.
Kóori bu élément boobu nga xam ne Ngel defoon na ko bu jaaree, nee naa la ñu ànd ceeg waa Mbour Fitness Club fi nga xam ne ñoo gën a ay ci wàllu entraînement, lépp am na fa, muy Mbour Fitness Club. Boo demee ba ci côté mairie ba di nga fa fekk am na ay moniteurs yu doy waar, bagage yu doy waar, bu ko kenn tardé. Maa ngi wax bi mbër boo xam ne mu ngi entraîné, jaaral Mbour Fitness Club te dinañ la defal ay prix yoo xam ne yu doy waar. Ñu ànd ceeg waa Mbour Fitness Club. Mos ngaa dem Mbour Fitness Club?
Non, dama foofu.
Na nga jaar Mbour Fitness Club. Xool Tafa mu won la affaire yi, bagage yi. Ñoo ngi ciy ànd ak moom ci sunu émission. Dégg
nga. Na waxaat naa ko ñëw.
Ñaata combat nga bëree gum ngeen?
Ama trois combats, trois victoires.
Arène?
Non, kii simple ci stade bi.
Lutte simple.
Waaw.
Drapeau Yékini ba demoon nga 3 millions yi.
3 millions yi woon Mbour.
Waaw.
Demoon naa, waaw.
Fan lañ la génne?
Boobu par kilo quoi, disons arbitre. Boobu dama ko xam nga dama ko kulaj.
Ngel nag, Ngel, war ngaa xoolaat sa bopp ci làmb de.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga man maa mënoon comme exemple, xam nga ñu bokkuñu. Boobu lu ma def ma kulaj ko. Sama fidélité xëcc. Xaw ma dara mu tee sama yàpp bi xëcc. Mel ni
Mais bëre dafa am affaire saay-saay.
Waaw, man tamit lu ma def noonu yëpp saay saay la, mais xam naa ne sama bos daa essayé quoi, mais chaque jour moom mbër saa sama mbër gaañee damay fayu. Xëy na que ñu ma ko fayu mu ëpp loxo rek ba tax arbitre bi kii ma jox ko victoire.
Lu tax Ngel bu génnee Mbuur sori lool, bu duggee Mbuur am problème, lan la? Tey bu ñu ne woon drapeau tegu na fii biir Mbuur, ñu def ci ay millions, doo dem, boo génnee fii ngeen dem, bëri na ci yéen nag, lan la?
Man nag boo xoolee làmb Mbuur yi am fii nii boo bëriwuma boobu, maa ngi nekkoon Gambie, nekk sama dox. Waaw, boobu xam nga dama bëree c'est kii bi 2020 bi lamb yi nekk bëri dama koy finaalu. Waaw, dama koy finaalu, jugee foofu demaat dëkk la bii fii yéen ñàkk fa final. Léegi nag yeneen lamb yu kii yu bëri sax su ma bëree rek yaa ñàkk final. Même lamb ña nga ñaaw bi maag ki ñoo ko final ngañ seen boobu dama koo ñàkk, loo tax man xaaral dem Gambie nànk dugg sama roxo, xam nga am benn un mois bu sew ñëwaat.
Defarwaat.
Waaw, bu ma ñëwaatee nag xam nga.
Dugg ci cumbukaay yeeg yooyu.
Waaw, yi ma bëri yëpp maa ko final, maa ko jël, waaw.
Waaw, mun naa ne Ngel ak mystique, Ngel ak gàllaaj, lan la? Am na gàllaaj wala entraînement la wala lan?
Waaw, maa ngi nuyu nag, waaw, sama mbokku séeréer yi au passage, nuyu sama mbokku jolof yi, ñoom wax dëgg fi yàlla moom na ma dara gàllaaj. Waaw, damay toog rek ñëw na ma am.
Ngel, ñeme ngaa dugg ci làmb sans gàllaaj?
Ñeme naa ko, ñeme naa ko, parce que ñu ma àndal moo tax, parce que damaa wóolu samay mbokk. Man su ma nelaw ba ma yeewee na ma bëri, ma jóg ñu bëri. Su ma nelaw laa nga yee ma ne ma aja ñu bëri. Waaw, mbër moom boo parewuloo rek yow nekk koo mbër.
Ngel, nee nañ mystique deuxième force la, waaye affaire yi ci la bokk de.
Waaw, si la bokk, doole si la bokk. Entraînement yi moom chaque jour maa ngi entraînement. Sànq wax naa si biir wax 12 mois la ñu abonné. Waaw, te ren jii boo gisee da daaw di nga di xaaloo, maa ngi nuyu au passage moom. Gisoo daaw na ma dara, maa ngi Dakar entraînement, xam nga nuyu Kanté, maa ñu Ama Baldé ñoo bokk fu ñu entraînement, te chaque jour damay entraînement ba ñibbi, moo nekk fi di entraînement.
Di xaaloo ak làmb tey gis nañ ne écurie Mbour Géej daanaka ko wax mu ne la di xaalal la.
Waaw, di xaaloo nañ ko xamante ne ni wax dëgg yàlla nit ku baax la, femme bu baax la, femme bëgg làmb la, nit ku oyof la aussi, parce que moom boo xoolee amul mbër, moom moo yaayu mbëri. Waaw, tey lu xelal na di xaar di xaar di xaar.
Fa nga hivernaloo daaw?
Daaw fa laa hiver naa la, waaw, maag si yàgg fa nekkoon.
Fa ngeen nekkoon.
Waaw, ak waaw.
Kanté moo leen yore woon.
Kanté, waaw.
Gisoon nañ fa général Diouf tamit, mu demoon chez Kanté. Soo ko gisee forme bi muy indi, mu nekk waaju baax tamit. Kanté moom ñu ngi koy nuyu au passage. Ñu ngi nuyu au passage Eldo mi ñu fa bàyyi ak gars yi, ñu gars yi Ramondom ak Adama mi nga xam ne tey moom a accompagné. Waaw, Ngel, lan moo la def mbër?
Lu ma def mbër dëgg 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 mooy dafa am benn jour moo kii Omar Diaw ne ko damaa soxla combat ak diw. Mu ne ma ah Bas, kooku moo la man. Waaw, ma xam ne nag loolu ay wax, ay kii, ay wax du ko faj. Su ma entraînement ñaar may def juróom. Léegi nag Yàlla def nag jour ma ko daanee ba mu wax ma man ba ñuy bëri yaa ngi fa woon, n'est-ce pas?
Maa ngi fa woon.
Waaw, su ma tuddee turam sax dama koy may bës. Waaw booy.
Mais waxal kan la rek.
Gonde la.
Image yooyu ngay laaj ba léegi.
Dafa ñëw di laaj Siaka.
Siaka.
Waaw, ma ne ko si émission bi nga invité moo wax ne ko Siaka du sa morom. Waaw, wala ngaa bëre Siaka, bëre rek Siaka ba pare. Saa yi taxaw na parce que loolu combat kii moo la man. Moo tax ba ma ko jàppee maa ngi ko daan ci ay deux, ma xool ay 10 secondes sax, ma def 10 secondes laa ko patam patam. Mais xam nga booy amoon doole. Xam nga mbër ne ko da ngay ngant rek am doole noonu. Ñun entraînement yi entraîné boo gisee suñu ay écurie ñëpp boo leen gisee laa boo yëpp dañoo jàpp. Suñu entraînement moo wóor, moo baax. Moo tax bu ndeyee comme classe boo yooyu noonu mooy loolu quoi, du ma leen nawloo. Indi prix ma jàpp ko xam ne kii nii wax dëgg Yàlla mënuma téye moom.
Kon combat boobu moo la def la.
Waaw, si laa ko daan, ba ma ko daanee si laa ko kontaan. Parce que dama ko laajoon sama biir nawle si biir télé bi ñëpp moom Omar Diaw ñàkk man kii wàññi ma ne ma kii la man. Ba ma ko daanee laa xam ne man mii kat war a mën a nekk mbër comme kii la gars yi wax mooy mbër mi. Ma rey ko. Man kat wax dëgg Yàlla waa ma doon mbër.
Nga daan ko daan ba ñëpp di coow.
Waaw, dama ko yenu sax. Dama ko yenu, yow yaa woon làmb ji sax.
Waaw, tey bi ñu nee Ngel lan moo la def mbër, am na waaju xaaju ne tey moo wax la lan la moo tax Ngel doon mbër. Lan moo def Ngel mbër? Noo tudd sax ba pare?
Asalaamaaleykum, man maa ngi nijaay Bas mi, maa ngi yaayam ñoo bokk baay. Waaw, maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp. Waaw, di leen nuyu yéen ñi waa émission bi. Boo gisee booy bi lu tax mu doon mbër, baayam mbër la. Laay Konte mooy baayam. Laay Konte koo déggul ci làmb xam nga ko. Seeda Yàlla. Déggul Laay Konte xam nga ko. Ay Laay Konte, ay saret ba yàqu, ay àll yu booy. Ñooñu ñooy ay baayam. Laay Konte nag mooy bàyyi Bas Mbàkke mi. Man maay nijaayam. Dana doomi mbër jàngil bëri, yàgg yàgg des na la ñam. Waaw, kon bu jàngul bëri, parce que bu doonul mbër dañuy dinañu jaaxal ñu. Te xale bu ndaw la, maay nijaayam di ko conseillé ci làmb. Ma ne ko Bas entraînement la, loo entraînement doyul Bas Mbàkke, da ngay doon mbër, da ngay doon champion. Ay ñoom Reug Reug, ay ñoom Franc ñi ëpp ñu la yàq, te boo entraînement yaa leen ëpp doole. Moom gëmagul loolu ba léegi. Ci xale bu ndaw la judoogul. Waaw, xale bu ndaw la judoogul, 97 la juddoo xaw ma. Ma ne ko soo entraînement yi dëgg gëm làmb, gisuma ko lay tee ci làmb, da ngay dem, da ngay lekk làmb.
Am nga yaakaar ci moom daal?
Am naa yaakaar ci moom bu baax a baax a baax. Te fii laa la ko taxee wax la ko 2020 balaa 2025 kii day doon champion bu soobee Yàlla, bis barki Seydina Mohamed. Lu mu mënta am ci làmb, lu mu mënta lekk ci làmb amul. Ay booy yi ngay dégg fii yëpp daan na leen. Ay booy yi gën a tàng mbuur la leen jàpp di leen daan.
Moom buy dem làmb ji di nga ko ànd ak moom?
Non, buy dem làmb ji man xam nga rek dinaa ko conseillé, waaye du ma ànd. Xam nga damay liggéey. Damay liggéey, xam sama liggéey dama dem ba ëpp ma doole. Danga may romb gaar waaye xam naa xam ne wu ma. Waaw, waaye man maay nijaayam.
Yow yaa dëkk fii?
Man maa dëkk fii, man maay borom kër gi, waaw. Waaw.
Buy dem danga koy conseillé?
Buy dem dinaa ko conseillé ci làmb naan ko Bas.
Soo gisee Bas ak xadar nooy réagir? Bas bëri na xadar, bëri na.
Non, Bas bëri na xadar, bëri na jom. Ci ay nijaayam na ko dondoo. Bas ni muy tàng tàng maa ko ëpp xadar. Xam na moom bu baax a baax. Làmb amul ragal, li ma koy wax rek. Làmb moom boo ragalee bu yow nga teg sa ngemb. Waaw, làmb da ngay am fit. Le premier da ngay am fit soo ko bëree. Boo ragalee moom dama nga teg sa ngemb. Daan ñëw làmb ñëw dañu dina kii ma daan ma kii waru laa daan. Ma ne kii waru laa daan, ma ne loolu teg, ma ne ko dama nga entraînement ji, da ngaa ñàkk jom, dama nga entraînement ji. Mbër da ngay teel a tëdd, bàyyi xale jigéen di gëm ni nga doon boo bëggee doon champion ëllëg. Waaw.
Mbër day teel a tëdd, bàyyi xale yu jigéen ñi, bu bëggee doon champion boole ci entraînement, boole ci teel a nelaw nag, teel a yow fajar. Nee naa la def ñetti yoon. Looy conseillé Ngel?
La ma koy conseillé, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wérle, mu gëm entraînement yi, ànd ak ñi mu daan ànd. Làmb moom amul war. Ay xaritam ñii ay bay mbay lañ, ñii ñoom atumaan, ñii ay nijaayam nag ñoom soq nga. Da nga daan ànd ak ñi nga daan àndal.
Yaa ngi dégg, mbër day gàtt tànk tamit di nëbbatu quoi. Waaw, mbër dana gàtt tànk, dina nëbbatu.
Te du bëri xarit aussi.
Waaw, te du bëri xarit. Yoonu ndaw du gaaw nag, foog mu bëri ay gàllankoor. Dama koy mën a digal naan lu mu entraînement doyul. Basiru, loo entraînement doyul. Entraînement mooy mbër. Premier entraînement mooy mbër, gëm sa bopp. Waaw, amul leen looy xaar ma Yàlla.
Ok, jërëjëf.
Waaw.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, baax.
Waaw góor yi, ñu ngi noonu croisement Saly ba tey, ñu ngi jàkkaarloo nijaayu Ngel Joon bi nga xam ne tey moo nekk fii. Nee na fii léppam fii la, moom moo ko tette, moo ko yar, nee na moo ko sargal, moo koy def lépp. Nee na nijaayam jooju lay ngand nganduloo tey bu duggee ci làmb, moo tax muy ngand ngandlu. Nee na 12 mois la ko fayal entraînement. Nee naa ko mu dem salle fitness, Mbour Fitness Club, du ko rëcc. Nuyu naa la, Jordan.
Ma fay naa la bu baax.
Kóori ba tey ñu ngi jàkkaarloo ak benn champion Jordan. Nee naa ko ndax nuru na turandoom wala déet. Tey ku dégg Jordan ci làmb, sa xel dina dem ci Jordan mu mag. Tey gisatuñu ko ci làmb, xamuñu lan la, waaye loolu ci kanam lay doon. Après dinañ dem xooli Jordan moomu, xool lan la. Pourquoi Jordan?
Jordan dafa nekk soo suñu grand boo xamante ne nii mook Buuba dañoo mën la ñuy def te dañoo am respect si nit. Xam nga, man nag écurie Jordan laa nekkoon avant Buuba dem écurie, ma nekkoon fa ak moom. Xam nga, mu ñuy jàngal bëri, mu nekk grand bu baax. Waaw, mu neex ma trop nag, ma tuddee ko woon sama bopp.
Kóori, di nga ma may combat Jordan, ndax Jordan xale bu ndaanaan la ci làmb. Waaw, nga tuddee sa bopp Jordan. Jordan, lu tax nga jógee écurie bi, Jordan?
Non, xam nga rek li gars yi naan ko wàll yaan sa dëkk tëggul, te xam nga sama kër ak écurie Buuba daanaka.
Bëgg ngeen slogan boobu ne.
Non, xam nga tamit loolu dëgg la. Tey Jordan ak Buuba benn la. Man saa man ak Buuba dañuy jógee fii dem écurie Jordan entraînement fa la ñu contact fa. Te man saison bi sax man li ma entraînement écurie Jordan moo pour ma entraînement suñu écurie, te loolu amul benn problème ndax Buuba ak Jordan ay seex lañ quoi.
Ngel Jon nee na daanaka yaa ko indi ci écurie Bouba Assurance. Loo gis ci écurie Bouba Assurance ba xëcc ko, attiré ko foofu?
Non, Bas moom wax dëgg fa Yàlla damay sawar a wax ci moom quoi. Suma xarit la, suma rakk la, te xam nga respecté na ma bu baax. Non, dama ko daan gis écurie nu koy waxee sax Bombardier, man dama fa daan dem di entraînement, mais damay gis foofu seen contact bëriwul quoi. Ma xam ne qualité yi nekk ci moom, il faut mu dem foo xamante ne nii war na ko faa mën a gën a wane. Moo tax ma ne ko ñëwul écurie Buuba, te écurie Buuba dafa bëri ndaanaan. Waaw, ñi fa nekk kenn mënu leen a lim, koo ne moo dàq bëri rek, keneen kaa ko dàq bëri. Te xam nga am nañ respect. Buuba moom boo ñëwee écurie ba yow benn jour war nga faa may benn nga ñëw fa, ndax écurie ba moom ñëpp a mën a bëri. Bas tamit boo mooy phénomène écurie bi, bu ñëwee ñëpp ay reetaan, te lu jafe ci nit la am mooy fu mu toog rek sa xol say sedd. Man loolu tax ma gën koo fonk.
Nee naa la bu écurie Bouba Assurance, il faut que mu dugg foofu xool gars yi ni ñuy entraîné, xool, parce que ay ndaanaanu làmb laa ñoo fa nekk. Sànq nee naa la damaa dugg écurie Bouba Assurance dimanche bi passé, génnee foofu ñëwaat biir écurie Bouba Assurance, te xam naa ne il faut que ma duggaat fa. Ngeen ñaata combat simple nga am, Jordan?
Non, man ma wax dëgg fa Yàlla li ma am ci ay combat simple man ma ko wàññi.
Jël nga ci benn drapeau?
Non, drapeau ma wax dëgg fa Yàlla damay tàgg sama bopp, bëri naa drapeau. Amoon naa gàllankoor nag, feebaroon naa fi benn at, moo taxoon sax xam nga ñu bëri dem bàyyi ma, mais Yàlla jeexul quoi.
Lutte avec frappe bi nag?
Non, mosuma cee bëri.
Lu ngeen di xaar yéen waa écurie Bouba Assurance? Da ngeen a bëri li ngeen di xeeb cachet.
Non.
Bàyyi leen li ngeen di def.
Tamit am na benn affaire boo xam tamit xam nga bëre du caaxaan quoi, mbapat du caaxaan, bëre dóor nag moo gën a yéeme. Tey promoteur yi Mbuur yi dañoo yeb mbëri, mais ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp, ndax da ngay bëgg a bëri loo nit benn combat bëre dóor, te combat bëre dóor dafa bëri risque, ñu bëgg laa fay loo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla doo si man sax préparé ñaari.
Mais nag Jordan, foofu la seen doole tollu de. C'est que xam nga ne làmb Mbuur moom ni mu tëddee, promoteur bi tey day jël benn responsabilité sans sponsor, dara nekkul ci ginnaawam lu dul parrain yi, te parrain yi xam nga ne mooy loolu.
Xam nga benn instant tey bas boo ko bëggoon a tëgg lool combat door nga bëgg kaa fay 75 000, nijaay jee danaan kan bañal. Loolu boo ñëwee ma may la ko nga dem xooli leneen. Tey
Waa nijaayam ñemewut a wax bañal de.
Non, xam nga tamit.
Bas bëri na fi saaku ceeb di 15 000 francs.
Boobu day soog a door. Xam nga saako ceeb ak bëri door du benn. Tey bëri door dafa bëri risque. Bëri na nag promoteur naan mbër mi dafa daw, mais wallahi lazim man am na promoteur yoo xam ne bëreel naa leen fi combat name, billaahi damaa mujjee wàññi sama kase may leen ko, billaahi wallaahi.
Tuuti ci Ngel Joon.
Non, ngel moom mooy ki nga xamante ne nii fu mu ñëw moom moo tax su ma ko toogee benn 10 minutes gisuma ko rek dama koy woo, ndax fu mu nekk da ngay reetaan xam nga, te loolu mooy nit quoi.
Loo koy
Ubbeeku na. Li ma koy conseillé mooy mu gën a xam boppam rek, xam mooy kan li ci kanamam, incha allahu rabbi bu mu découragé léppay baax. Ngel champion la, di nuyu waaye nag kase, Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin.
Naroon nañ koo fàtte, mu nekk grand bu baax. Maag ba chaque jour ñoo ngi fa di ko ñaanal Yàlla mu wéral ko. Loolu daal laa amoon lu may wax, wasalaam.
Waaw, ñu ngi toog ak Ibrahima Tall, Kenn ci nga xam ne nijaay la ci Nguel Dione, moo ñëw, mu ñëw tuuti ci Nguel Dione ak làmb.
Salaamaaleykum soxna si. Ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la siyaar, di leen baalu àq. Waaw, Bas moom tey jii su ma ñëwee di wax ci moom, mën naa wax ne fii la ñu fanaan, parce que dafa nekk sama jarbaat ba pare, xam nga, ànd maase ak man, xam nga, mu nekk nit ku am yar daal, nekk nit koo xamante ne ni ñàkk kiñaan la, bëgg li muy def. Man ma am yaakaar ci moom, wax dëgg neex Yàlla, Bas moom dama am yaakaar ci moom. Te ba pare dama ko yéene ci làmb ji li muy def, ba pare aussi li muy def tamit aussi da ko bëgg. Ma di ko ñaanal, di ko ñaax chaque jour, ne ko mu jàpp teew bàyyi, moom ak xaritam bii nii Baye Mbaye. Gis nga xale yi nii, billaahi lu ñu mënta am ci làmb amul. Dañoo mën a bëri te dañoo nangu bëri te dañoo gëm li ñuy def. Ñii lu ñu mënta lekk ci làmb amul. Fii ak 5 ans bu ñu ko nekkee ci làmb, fi ngay dégg champion yi, ngay dégg ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo, booy dañ fay àgg. Parce que man xam naa leen, yàgg naa dem làmb di leen seetaan, xam naa seeni qualité.
Yow di ngay topp Bas buy bëri.
Man Bas, man ma ko yàgg a topp di ko takkal gemb, mu nekk lu ndaw ma koy takkal ngemb. Su ma ko daan takkal ngemb sax damay ree, parce que xale la quoi maanaam.
Bu nga njëkkee gis mu takk ngemb bëri ji, nu mu la def?
Billaahi daf ma def ay ree. Bas takk ngemb bëre, ñëw di jàpp ay mor ay ñoo xamante ne ni ñoo ko mag fuuf, ñëpp ko ci làmb. Bas jàpp, day jàpp yëkkati ba ci kaw dóor, yëkkati dóor. Man damaa yaakaar ne loolu moo ko topp ba fu mu toll nii buy bëree làmb. Man ku mu bëreel rek, man damaa jàpp ne Bas da koy yëkkati, day jóg, ku mu jàpp mu jóg. Billaay wallaay. Moo tax man daal lu ma koy ñaanal daal mooy gudd fan rek ak wér-gu-yaram. Waaw, Yàlla musal ko ci làmmiñ ak cat ak balaa bi. Waaw, bu ko loolu daal bu ko amee, lépp li nga xamante ne nii bëgg na ko ci làmb, man gëm naa dina fa yegg te dina ko am ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal. Waaw Kori, nee naa la ba tey maa ngi croisement Saly, ñëwoon kër gi nga xam ne mooy kër Nguel Dione. Nga gis ay mbokkam toog tey, ay nijaayam toog wax ci ñoom moom wax yu doy waar. Nee nañ Ngel bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem, te kon moom nañ leen ko puus rek mu dem. Tey maa ngi toog ak benn grand champion boo xam ne moom mooy Sokh. Maa ngi nuyu au passage sama yaay booy, di nuyu Bombardier bu Mbuur bi nga xam ne tey moo ma gën a motiver tey ma dugg si làmb. Nee naa la du ma sonn, du ma tàyyi, chaque jour di ko wax. Nee naa la benn mbir moo ma dese ci Bombardier moomu, mooy nga xam ne takk ngeen dugg ci làmb ju bëri. Xam naa nag samay mbokk duñ ma ci bàyyi. Sokh, na nga def?
Soxna si, maa ngi lay siyaar bu baax.
Lan mooy Sokh?
Waaw, Sokh moom benn genre sama benn grand bu baax mu ngi au passage, Sokh mbër bu mag te mu rek la ci jëlli quoi. Sama waay la, sama lépp. Ñoo naan, xam nga, tey ñoo naan ànd dem làmb chaque instant. Ñuy ànd chaque instant. Après léegi moom ci laa ko wax sama te tey mu nekk neex ma tey mën a bëre, indi style boppam, indi bàkku boppam. Tey mu ñëw indi Sokh temps en même temps moom yaagaloo woon. Après mu ñëw tuub, ñëw bokk suñuy diine, mu neex ma lool tamit, bëgg ma lool tamit teg ci. Te loolu war tey après te ma jël turam Sokh bi.
Sokh gisatuñu ko ci làmb ji, lan la? Sokh numéro 2 gisatuñu ko ci làmb ji, lu ko waral?
Waaw, Sokh moom yàggul ci làmb, mais teewul te am na benn tur bi, parce que tey nekkoon loo xam ne tey ñoo ngi ko def, mais ñu toon paa bi ak mère bi. Te ba nga xamee ne tey neexul rek, moo tax ñu jël lépp tey bàyyi ko. Xam nga tey lépp loo bëgg rek, sa yaay bëggul, sa papa bëggul, du sonn, ñoom di jëm kanam. Xam nga tey loolu la. Et puis tey am na suñu ginnaaw rek, loolu waaw.
Nguel Dione ak làmb, Nguel Dione ak Sokh tey bokk nañu équipe. Yàlla def ngeen déggoo yéen ñaar. Lan la tey mun nga ñëw wax tuuti ci Nguel Dione?
Waaw, man dama ciy sawar sax. Nguel dafa nekk nit ku xamante ni nit ku Yàlla baaxal la, nekk sama waay, nekk sama xarit, et puis tey mu ñëw nekk sama jarbaat, parce que ay mbokk lañ, ay lépp lañ. Nguel tey li ma mën a wax ci moom bari na. Te xanaa dañuy cuut tuuti rek, parce que tey dana am làmb, sama moto laay taal, jël ko teg, ñu ñaar ñu ànd dem.
Waaw, nga ne looy ñaanal Sokh, looy ñaanal Nguel?
Waaw, Nguel dama koy ñaanal gudd fan ak wér rek, parce que tey xam naa tey qualité yi ne ci moom, mën na bëre, am na jom, am na fulla, am na fayda. Moo koy ñaan rek te Yàlla may ko gudd fan ak wér. Tey nag li ci kanam tey rawatu bët, ñu ngi ci 2020, 2005, 2006, 2025, 2025 ci kanam incha allah dina tey da nga ñëw, incha allah dañuy ñaan Yàlla tey nga ñëwaat fi moom nga di combat ñu toog tey. Te loolu ñuy ñaan Yàlla quoi, parce que xam nañ suñu mbër, xam nañ ko bu baax, xam nañ bu baax tey mooy kan, te xam nañ ay qualité ci moom yu bari. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam rek.
Waaw Kori, ñu ñëw ci sunu daanaka jeextalu émission boobu noonu. Ñu toogoon ak Nguel Dione, mu ñëw tuuti ci Kassé Diop te mu gërëm sant ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ko toogaloon fii nii. Nguel, looy wax ci Kassé Diop ak moment bi mu tëddee nii?
Defet depuis 2013 ba léegi loo koy ñaan?
Waaw, xam nga Kassé Diop, maa ngi koy nuyu au passage, nuyu waa këram yëpp. Waaw, nuyu waa Sénégal, dina xamal ni Kassé benn champion la woon boo xamante ne nii mu ngi woon fii nii, liggéey na Sénégal loo xamante ne nii, xam nga, nekk na liggéey bu rafet. Waaw, liggéey na tamit waa CNG loo xamante ne nii liggéey bu rafet la. Man nag boo gisee kaay bi, lu ma gën a métti mooy waa CNG mosu ñoo ñëw si Kassé, te Kassé dem na champion, dem na sax, dem na lépp loo xamante ne nii mbër mi ko demal si dëkkam lépp, dëkk yëpp. Waaw, dem na CEDEAO, dem na kii drapeau chef de l'État, dem na fépp, xam nga. Léegi nag ba mu gaañoo ba léegi nii, 2011 ba léegi, waa CNG ñëwuñu fa, xam nga. Waaw, man daal mën naa wax daal Kassé daal làmb fay ko heure bi. Gars yi moom ñu ngi ko seetaan bu baax, ñu ngi ko seetaan de trop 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 trop. Maa ngi ñaan nag, xam nga, ministre des sports, xam nga, mu ñëw jàpp si, xam nga, mbëri mag yëpp, xam nga, ku si mel ni ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, xam nga, ñoom Bombardier, xam nga, ñoom ñëpp, xam nga, ñëw jàpp si, xam ne kii mbër la woon boo xamante ne nii làmb la bëggoon te làmb la yaakaaroon, xam nga, si làmb la gaañoo tamit, te Kassé mu ngi licence am. Su ma sañoon nag, xam nga, gars yi ñëw, xam nga, jàppale ko. Waaw, man moom laa am lu ma si wax. Sama xol dafa tooy quoi, billaay.
Waaw, nga gërëm tey ñi fi nekkoon ak koy sant.
Waaw, maa ngi sant nag sama waa fans club bi. Waaw, ku si mel ni Dame Ndiaye. Waaw, ak Aliou Balla, xam nga. Maa ngi sant waa Espagne ak waa Italie. Su ma limee damay juum. Maa ngi sant nag suñu waa kër Tefes ak sama kër maam Seredo. Maa ngi sant sama maam bu baax a baax a baax, Pa Modou Tall, mère Roxane Ndaw, sama maam Soxna Dieye, xam nga. Maa ngi sant sama tante Mari Diop, xam nga, ama fayam, ak sama jom ki ñuy wax Mati, sonn si man. Maa ngi sant, xam nga, ñoom Ami Ndaw, ñoom Ami Diop, ñoom Mamadou Ndaw, ñoom Mbathio, xam nga, ñoom Kumba, dañuy sonn si man guddeeg bëccëg. Xam nga, du ma namm dara, wax dëgg Yàlla, may lekk ba suur, naan ba màndi, xam nga. Maa ngi nuyu nag ñoom Baye Lo, xam nga, ñoom Pape Maguette, xam nga, ak sama yaay booy, xam nga, yaay Amir Lo, nuyu Amir Lo, nuyu ñoom Wasukaay, xam nga, nuyu ñoom Baye Mbaye bu baax a baax a baax, kii dafa sonn si man. Tey fu ma yegg si làmb rek moom la. Waaw, maa ngi nuyu nag sama benn mag bu nekk Espagne, ñu ñuy wax Al Ndoy. Waaw, nuyu Pape Fallou, xam nga, nuyu ñëpp, xam nga, ku lim juum, maa ngi nuyu baax a baax, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu sama mbokk yi. Waaw, ñëpp ñu may taxaw, wax dëgg Yàlla moom, nuyu waa Solo xam nga, waa kër ñoom Ablaye Ndiaye ma rab, xam nga, ñoom Kang Fodé, Mor Lamine, xam nga, Assane Mbaye, Ndiogu, nuyu Moussa Dieng, maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm, ak Petit, xam nga, ñoom Paa ma ko, ñoom Mox Yande ak Banu Ndiaye. Waaw, di sant Mame Sall quoi, sama benn nijaay Mame Sall, maa ngi sant bu baax, xam nga, di sant sama gars yi ñoom Sokh, ñoom Atoumane, xam nga, sama gars yëpp, ku lim da ngay juum, xam nga. Di sant sama yaay nag, ñoom Fatal, ñoom Nogay, xam nga, ñoom Mame Boy ñëpp, xam nga, ñoom Maga Ñang, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, rawatina nag, xam nga, waa Tefes, maa ngi sant bu baax di leen gërëm, sama rakk yi, sama tante yi, xam nga, sama bàjjen ñëpp, maa ngi ñoom mère Daba ñëpp, maa ngi leen sant bu baax di leen nuyu, ñoom Koña, xam nga, ak sama séeréer Ndey daa ñëpp, maa ngi leen nuyu di leen bëgg ñoom ñëpp ah. Waaw, di sant nag bu assurance bu baax nag, gis naa nu muy taxawoo guddi ak bëccëg. Sant ordinateur bu baax ak Déthié ak Modou Baye Fall ak Ibra Sarik, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, sama grand bu baax la, wax dëgg Yàlla. Tey amul, tey daa tey bëggoon naa ñëw mais daa am fu mu dem moo tax. Waaw, daa am benn grand bu mu seeti, maa ngi koy nuyu bu baax au passage.
Jërëjëf Kori, tey ñu ngi woon croisement Saly, nee nañ feccum liir bu neexee ndey ja moo téye ci mbagg yi. Sànq dégg nga ko li mu wax ci nijaayam jee tëdd fee, nee na lii lépp mooma. Tey moom lay ngand ngandaloo, moom lay ponkal ponkaloo, waaye nee naa la man tey ATV lay ngand ngandaloo, moom lay ponkal ponkaloo. Rawati nga xam ne Kori mi nga xam ne tey moom ma indi ATV, moom ma njëkk a jox micro, kooku gërëm naa ko, sant naa ko. Omar Diaw, bàyyiwuma la, nee naa la duma la fàtte. Nee naa bu bukki lekkee alom na ko gërëme coy. Omar Diaw, yaa ma njëkk a teg ci rajo. Adama Eldo, nee naa la caba borom time time, bàyyiwuma kenn koo xam ne mu ngi nekk ATV. Sama yaay booy Yaasin Cànd mi nga xam ne moom ma dooleel tey, mooy sama mag. Man tamit mii su ma punkalee ba toll nii moom moo tax, su ma solee yére moo tax, bu ma solee dàll moo tax. Nee naa la day teg greffage bu baax jox ma ko ne ma solal. Nee naa la jërëjëfate yow Kumba Gueye, bàyyiwuma kenn. Kori, nee naa la duma tàyyi di wax ci Bombardier mu Mbuur, doomu yaay Aïcha Boy boobu noonu nga xam ne gërëm naa ko, sant naa ko. Nee naa bu ma bëggee làmb grâce à moom, bu ma toppee làmb grâce à moom, ndax bëgg ko rek te bëgg a toll fi mu toll nii ci làmb, damay dem ba toll foofu maa Kori ci kaw ci kanam ci lu baax. ATV, première télé urbaine de Mbour, dee leen ko seetaan, fii lay xewee, génération làmb. Ba beneen yoon.